Dara dem bi par force la de, dañ koy jëli yi lu ñu moom la ñuy jëli yi.
Incha Allah.
Amir Sultan on the beat.
Yow yow yow, sama gars, maa ngi leen di shout out. Nem bi daanoo la Ekes Golden Boy comme d'hab.
Yes, je m'appelle El Kana from Keur Massar, yaa ma gën a know, DK Gang.
Bon, en fait, man moom bi may débuté laa am link ak sama jo Kana. Bokk na si lu ma dugal ci musique. Damaa dem, damaa intégré seen jo, ma nekk dafa job, ñi dem noonu noonu, yàggul rek ñu formé suñu benn link, def affaire yi dóob rek, ñu ànd dóor son rek. Après ñu formé suñu crew, tuddee ko DK Gang.
Sama copain la quoi. Amoon na benn moment boo xamante ne nii mooy loolu, dama ko daan gis, bon, mu nekk si hip hop bi di concevoir Reptyle Music di yëg lii. Par la suite si la ma contacté ne ma dama bëgg rap quoi. Ma ne ko est-ce que mën nga rap yooyu noonu? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ok, naa jaar sa gaale. Léegi ma jaar gaaleem yooyu noonu. Ma ne ko ok, léegi tegal, bindal ma benn texte yooyu noonu. Saa ay commencé Reptyle Music ak yooyu noonu yooyu, comprendre nga. Par la suite nag si la demee ba ci biir ak yooyu noonu, xam nga, si laa ko wanee ne ko affaire yi nii la nii la. Moom tamit rëyul quoi, rëyul. Mu ñëw déglu ma, xam nga, ñu commencé job, dóor benn son mu nice, commencé former crew. D'ailleurs sax man crew laa woon quoi, damaa bokkoon ci benn crew bu tudd Paradise Gang. Dafa mujjee tas quoi, gars yi ku nekk occupé sa vibe si, ñuy dem fee, ñi dem fii. Après par la suite si laa doon defee solo ba saa ay ñëw.
Man nag affaire bi mën naa ne judduwaale la quoi. Sama père da ko doon dund, affaire bi ñëw dab ma. Après si laa doon concevoir Reptile, tu vois, ma dem ba si biir affaire bi dab ma, si laa dégganteeg saa ay Kaana bu yokk ma mindset, ma dugg ci musique bi full life.
Bon, en fait man moom mooy loolu, dama doon dem ay concert tout le temps, di seetaan MC bi ñuy wax MC Yaram quoi. Defe naa ne gars yi xam nañ ko, mooy loolu, Kër Massar. Moom moo ma gën a motiver ma dugg ci rap, mooy loolu. Par la suite si laa ñëwee def sama premier son studio. Bon, boobu sax fayu ma ko, moom daf ñu ko may gratuit yooyu noonu, di ma daan téye, di ma wax hip hop bi nii la, lii la ak yooyu noonu, di ma gën a encourager quoi. Si laa demee ba tey jii su ma bëggee rap, moom moo ko def. Mais su ma yeggee nii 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 ba fii nii may wax ak yow, Jaaw Beats.
Hip hop kaay moom li ci war a wax dafa bëri, bu ñu koy wax tamit fii nii du jeex. Genre par exemple fii musiciens yëpp bu ñu meloon ni yow, genre Lil Salam, affaire yi mun nañ ko yóbbu sori. Mais gars yi, tu vois, kii day xeex lii, kii xeex fii, gars yi duñ jàppalante seen biir, ku nekk day bëgg a dem bàyyi moromam ginnaaw, moo tax affaire du mos a dox, mooy loolu.
Boo fait man nu ma gisee hip hop KM gang mooy loolu, parce que fii gars yi dañuy soxorante, bëgg ñoo gis kuy dem. Boo dee dem rek dañ lay fakasal. Déjà da ngay génne sa benn projet, xam nga, gars yi dañuy ñëw génneel génneel, da nga koy génnee rek, gars yi consal la ko, tegal la ko fee, dem doxi seen soxla. Te alors que bëggee ci woon noonu loolu, te dañ lay sonal ak génneel fii, génneel fee, génneel fee, mooy loolu, tu vois. Gars yi moom gaan mooy loolu. Fii moom pour nga fight fii di nga fight sax, mais pour nga fës mooy problème, parce que gars yi duñ la génnee, duñu wane sa talent.
Bon, en fait ñun nag, ñun moom ba dëgg fa ne Yàlla dañoo polyvalent ci lépp. Loo ñu jox, mbalax, salsa, drill ak lu mënti doon, loo ñu jox dañ siy dugg nice. Mais man moom saa yi damay déglu saa rek, parce que du ma nee moom si jiitu, mais bu naa ne sax moo ma gën a xam, parce que du ma rëy, moom moo ma ñëw dugal ma si, nandal ma affaire yi. Te dama koy bàyyi bu tegee ma teg, parfois tamit mun naa teg moom mu teg, ñu taxale lépp, mu jox ñu lu devant.
Daa duo mooy loolu, parce que dañoo déggoo, mooy loolu. Damay jégg saa yi nag gis benn beat bu nice, ma woo ko dino boy, gis naa benn beat de. Mu ne waa léegi jaaral, ñu jaar, xam nga, ñëw ma jéem a képp ay refrain yooyu noonu, xool na ko dóob na, su ne dóob na ñu dem, bu ne dóobul ñu bàyyi. Tamit des fois damay bind ba texte bu jeex yooyu noonu, ma ñëw woon ko, mu ne ma boy danga may yab, dindi lii. Dama koy dindi, du ma rëy, parce que maanaam man dama bëgg ku may wax dëgg quoi, tu vois, te loolu am naa ko si moom. Bref. Ba en fait loolu moom gars yi mooy ça dépend rek. Ñun moom musique la ñuy def, parce que musique moom bul ne musique, booy def musique doo taamu quoi, doo ne lii rap laay def, reggae ak yooyu noonu, parce que da nga ne musique laay def. Bon, ku ñëw rek.
Man moom aw ma choix, mais su may def fii tamit damay def ak nit koo xam ne jar na ko. Du ma def nit koo xam ne genre moom bëggul, dafa jàpp ni moom rek a war a dem. Ak ku munti doon nag, bu dee da nga yéene ñëpp jaamu moom, full life maag yow mën nañ ko dund.
En fait ñun moom ñu ngi séntu suñu bopp fu kawe nag. Waaw, ñun moom duñu nit fii. Soo ñu gisee ak suñuy jab ak yooyu noonu, yow di nga xam ne ñun kat duñu nit fii, te dañoo pare si lépp nag. Lu musique laaj moom dañ ko koy jox, yeah.
Musique bi kaam fii nii, du ma wax sax kaam, du ma wax Sénégal, du ma wax Afrique, ñoo ngi pare te affaire yi du nekk ay wax quoi, dañuy noppi job lu bëri.
Bon, en fait man moom mooy loolu, man moom dama gëm sama pays de trop. Nga xam ne man su may roy, man maanaam du ma dem ci yeneen i dëkk yooyu noonu di roy yeneen i rappeurs, déedéet. Pourquoi pas sama dëkk? Loolu si man complexe laa ko jàppee quoi. Fii maanaam suñu grand yi nekk si kanam ñoo ñu war, ay ñoom Lyrical, ñoom Deep, ay gars yooyu noonu, yaa ma gën a néew.
Musique, je vois musique, non, mun ma la limal nag benn, non, mais foo ñu woo ñu wuyu si la, pas mbalax, pas drill, pas ak lu mu munti doon, lu mu munti doon, foo xalaatee automatiquement ñu dóoroon la ko, même pas 15 minutes ku nekk dox sa dox ah.
Loolu moom ñoo koy kosel suñu bopp. Ñun moom ay bañkat lañ, dañuy dóor waar, xam nga mooy loolu. Te daa damay dóor waar ñëw indi kii, dóor waar ñëw indi ak suñu ménageur tamit. Mënuñoo jël yëpp xëppee ko suñu ménageur, loolu day metti. Su ko defee man damay indi kii, indi kii, indi, ñu jàppalante def suñu musique. Man à part musique, électricité laay def.
Man moom à part musique, live audiovisuel quoi, multimédia.
En fait man moom par début moom sama mère doon na bañ ak yooyu noonu parce que dama doon jàng ak genre yooyu, mais mujjantal dem na ba nangu. Père bi tamit xam na ne lii laa bëgg, bon mu bàyyi ma ci, xam nga mooy loolu, puisque defuma lu bon, toxuma, naanuma, sàccuma, bon moo gën quoi.
Man moom sama waa gars yi moom kenn bañalu ma ci leen parce que xam nañ nekkuma nit koo xam ne mun naa jubadi, tu vois, mais benn nit rek moom mu si xawoon puus mi Nabou Fedi. Moom dafay jël di ma teg si code, li baax na, li baaxul, waaw. Moom ama fem Nabou Fedi.
Non, pour man moom blow maa nii, man moom dama leen solo sama mbokk yi.
Man moom maa ngi bëgg Culture Man, maa ngi leen di shout out bu wér. Loo bleu ñun duñu suus.
Man moom sama boy, bien vrai que samay gaañ lañ, mais par des fois dañuy siisu quoi. Day am ñoo xamante ne maanaam da ngay génnee dara sax jox leen ko, ñu lay kaañoo au lieu que ñu encouragé la, di la kaañoo, di la def lii ak yooyu noonu. Loolu moom yàgg na si xarit quoi, day am ñuy bëgg, am ñuy bañ, tu vois.
Loolu moom right, du fi dañ, du fi dañ, surtout si banlieue bi, genre du ñëpp a mën a bëgg, dina am ñu bañ, mais suñu côté secteur moom y a des nit yoo xam ne boo tuddee seen tur sax mooy loolu, duñu mës a nangul li nga kii, mais foog nga andi marchandise bu dope après ñu nekk sa ginnaaw ah.
Décembre waaw, ñu ngi pare benn EP bu dope, ndax gars yi wéet mooy loolu. EP bi.
Mais est-ce que jar na wax?
Est-ce que.
Ah, maa leen may deux cinq bi, xam naa après sama yenn copain yi nante nañ ko jëli deux cinq bi quoi, deux cinq.
En fait man classe moom, ah dama man classe moom si man bokk loolu moom si rap la bokk quoi. Ay pic moom yàgg na des fois, waaw, wala genre comme maag saa bu ñu doon pic, man ko booy mënoo lii, mënuma, da ngay sóob lii, maa la ko daax. Xam nga maanaam loolu maanaam loolu dafa neex waa ku nekk ñëw wane sa talent nii nga mel ak yii ak yii, loolu moom ça me va quoi.
Raar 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 ki gars yi mën nañ clashante ci hip hop, mais man selon man dama jàpp ni pas entre suñu biir ñun Sénégalais, parce que ñun mbooloo mooy doole quoi. Ñun ñëpp mën nañ ko kolo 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 entre ñun Galsen rappeurs yi, après jëlee ko feneen yóbbu ko feneen, mais pas ñu ñuy xeex entre nous quoi. Moo tax suñu musique Galsen bi fii nii pour mu dem dina yéeme de. Bon, genre lobby lobby lobby, à part lu xaram moom musique lu mu laaj dañ koy def, ndax musique lu raw jël boo leen ko joxee ñu dem, à part lu xaram ah.
Loolu mooy ba xam géej gi am na ndox. Xam nga loo bëgg moom dala koy jaral, doo ci daw dara, doo ci daw ay risque, te boo risqué wul moom doo am dara, yaa ma gën a.
Moment bii nii gars yi lu ñuy def moom pour ñu am si disque d'or, xam nga disque përëm sax, mais disque d'or pour ñu am ko, non dina yéeme de. Bàyyi leen puub yi ngeen di wax fii ay day yi nii dafa doxul quoi. Dañuy def musique, ñi lijjanti seen hip hop, ñu door ko live, affaire ñu dëpp business yi nice, mais bu dee dañ fi nekk fii nii comme yeneen gars yi, du ma tur tur nag du avancé de, disque përëm sax duñ ko am.
On the beat.
Eh, du ma wax tur, su ma waxee tur tooñ, ragaluma nag.
Fit, mais.
Mais rappeurs yi nekk ci kaw ngay wax, parce que bu ñu jàppalewul jeunes yi gars, ñun nan la naka la ñuy mën a kii mooy loolu.
Tey nag juguma pour pique kenn, juguma pour pique kenn.
Non.
Mais da ngay jël ay pëji, ay Ngaaka dafa doon rap, mais léegi xoolal ay lu mu fi génne yëpp mooy loolu ak ku mu mënti doon du Ngaaka Dip sax dégg-dégg di commencé na jéggi raay bi, mais da ngeen di job quoi pour mën a am disque d'or, sinon disque përëm ngeen di am.
Ci man affaire bi yëpp lu ko waral mooy que ni ñàkk a jàppale jeunes yeeg yooyu noonu, parce que maanaam déjà am na yenn page Instagram, YouTube yi nga xamante ne maanaam ñu nekk ci kaw rek la ñuy partager, au lieu que ñu partager jeunes yi, wane seen talent, mais dañuy obligé di leen laaj ay xaalis ak ci biir naan la da nga may fay temps ma publier la, poster la, genre loolu dañ ko war a arrêter quoi si man.
Mais moment bii moom man dama jàpp ni yow li ngay wax ni mënu fee dañ, parce que ñoom ñun si ñun lañ mën a si ñun lañ mën a am lu ñu bëgg. Instant dañoo dem ku ak site bu si mënti nekk, ñoom ñëpp si ñun lañ amee lu ñu bëgg. Dañoo dem ba sori rek commencé di ñu tekki, mais tamit nit ki fii li nga war a lekk rek ngay lekk de, la war a lekk moom doo ko lekk.
On the beat.
Waaw, son bi moom man maa ko inspiré quoi, man si man la jógee quoi. Dañoo toogoon néegam pour la ñuy nekk fii, après daal di gis may dugg YouTube di seet noonu, gis bitu Akhlou Brick bi xaw ma ak fu réew mi toll je pense. Waaw, affaire bi neex ma quoi, ma inspiré si benn inspiration bu mool, ma ñëw ne ko booy Blow Man laa gis fii nii quoi, ñuy dugg AP, dugg fii loué auto boîte genre, ma ne ko ok kaa ñu pig leen, mooy loolu.
Inspiration bu simple, marul ay 30 minutes de 15 heures, entre 14 heures 15 heures rek business bu mat. Benn jour lañ ko dóor, benn jour lañ ko prise, après ku nekk dox sa dox.
Cinq je pense, cinq.
Waroo leen ma woon may lu ñu am, après dañuy am lu ñuy jël quoi.
Cinq rek, cinq baax na.
Yow sama gars yi, maa ngi leen di shout out waa KM City, waa 10 11, waa DK Gang for life.
Yow maa ngi bëggee ñëpp di rafetlu gaan ci invitation mooy loolu, di bëggee suñu ménageur Mouxa, yaa ma gën a naw. Waaw, boo fet ñu ngi waaj a génnee benn son bu tudd Corbeil samedi 28, ne ko ñëpp kar suñu page YouTube DK Gang for Life.
Waaw, di wax tamit rappeur mbalit yi quoi, dese ménageur yëpp ñoom dañuy dugg ci biir corbeille bi, après ñu ñoo ko yëngal ni nga boy taf taf baat sala wala baat sax.
Yàgg a tegu ci biir di ci salsa ne ko mu toog ban ñooy partant.
Ñun dañoo teew match bi tas, ku ñu gëmul ñu dem vaar.
Doo dem fenn sa yaakaar a tas, xamoo sarab naka waar.
Yow ñun dañuy dem no ba sës.
Ey.
Flow ba xeeñ ni mbëbës.
Ay gembe lay rësal gisal ñëw nokkos ci kaani xeeñ.
Et vite fait acca ñu dem.
Ay.
Kaana la daano du deñ.
E ne ko ñun la dukkee booy xulli noo koy xoolee.
Et tous tasar.
Tasar.